Nekk 20 21.
Mais bu mujj bi laa ko dugal. 21e minute. Kii la.
Ki mooy Ada Pikine.
Kangam numéro 2, Ada Pikine. Ada Pikine, Kangam numéro 2. Kangam. Kangam 2, Ada Pikine.
Sama micro sans fil bi. Fréquence dafa jàppante fréquence matu.
Kan?
Sama sans fil bi.
Waaw.
Daa jàppante matu. Fréquence matu bi la jàpp.
C'est-à-dire?
Fréquence bi ñoo duggante tey. Sama micro sans fil bi. Léegi li matu di wax mooy ñëw fii. Ah.
Micro cravate.
Non, bii mënu dugg fii. Caméra bi. Waaw, fréquence bii nii. Fréquence bi duggante. Ah. Tax ma koy wax fay.
Fay da ngay liggéey.
Dégg nga ma koy nee naa ma seen fréquence dañoo duggante. Da ngaa wax rek ma dégg, xam nga heureusement lii moo ma dimbale lii. Retour bi may am. Maa ngi dégg muy suus.
Mën nga filmer ba dem.
Maa ngi dégg muy suus, ma yaakaar ne batterie bi moo vide, mais dana changé batterie bi. Laa dégg matu wax. Waaw. Bi matu waxee rek laa xamee nag fréquence.
Waaw, mi ngi noonu, 22e journée de la saison 2025-2026. Aujourd'hui mardi 17 février 2000 national, le promoteur Mamadou Badiane à la Combat ba dem na. Kangam numéro 2, écurie Keur Massar Mbolo à gauche, Ada Pikine à droite. Ada Pikine mi ngi jóge écurie école Pikine Tefes gi. Tefes gi la nekk, Tefes gi la nekk. Pikine Tefes gi la nekk, moom it Ada Pikine. Moo jàkkaarloo Kangam numéro 2, ñu ngi lewtoo.
Waaw, ñëw ah.
Waaw, coach Marley mi ngi wax kii Kangam numéro 2. Marley mi ngi wax Kangam numéro 2. Ndeysaan, Waly Gueye, monsieur l'arbitre, moom mooy arbitre combat bi. Monsieur Waly Gueye, un arbitre très expérimenté, moom mooy arbitre combat bi ndeysaan. Ada Pikine face à Kangam numéro 2. Kangam 2 à gauche, Ada Pikine à droite, ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Nee na leen bëre leen, monsieur l'arbitre. Nee na leen bëre leen. Attention, Kangam mel na ni kuy dem waaye demul. Dugal na ku génnaat. Kangam 2, Ada Pikine. Ada dugal na ku génnaat. Ndeysaan, Boy Bankas mi ngi wax kii di Kangam numéro 2. Boy Bankas ndeysaan, écurie Keur Massar Mbolo, jëlal coach Diallo. Ndeysaan, coach Baba Seck. Ñu ngi jàkkaarloog seen poulain ndeysaan Kangam numéro 2. Tubeless. Waaw. Tey ñetti mbër lañ fi am écurie Keur Massar Mbolo. Attention, jël na ko, chargé na ko, Kangam chargé na ko, Kangam chargé na ko. Ada Pikine bañ na, Ada Pikine bañ na, caxabal ba bañ na, teq na ko bañ na. Ada mi ngi door, Ada mi ngi door. Ada Pikine face à Kangam, tour na ko, tour na ko, bañ na. Kangam yee, attention, Ada bañ na, Ada bañ na. Waaw, ñu ngi bëri lu rëy. Fils de Mame Ndiaye Savon ndeysaan mi ngi applaudir kii di Kangam bu Keur Massar. Attention, mbon na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Kangam numéro 2 daan na ko. Kangam numéro 2 daan na Ada Pikine. Jël bi rëy na, jël bi rëy na. Mbon na ko, mbon mu rëy, mi ngi Noonu pensionnaire de l'écurie Kër Massar Mbolo, le poulain de coach Marli, le poulain de Baba Seck mi ngi noonu. Waaw waaw, Kangam numéro 2 bu Kër Massar Mbolo bëri na bëre bi, daan na jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Kangam daan na Ada Pikine, Kangam 2 daan na Ada Pikine. Waaw waaw, jël bi rëy na, mi ngi noonu. Monsieur Waly Gueye, c'est l'arbitre.